Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Dafa am benn wax bu gàtt buñ leen bëgg a tegal, waaye nag mu nekk lu ama am solo. Nañ ko déglu ba pare, suñu paree ñu ñëw ñu indi firnde yi nga xamante ni wax ji moom lay àndal. Aha.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ bi, da nga def, yaa ngi jàmm. Yow dafa mel ne li ma la waxoon démb déggoo ko. Yaaram bu ñu sonal ak ay vexé gëm-gëmu jàmbur, waaye dégguloo li ma la wax. Nee naa la ñun weddi gëm-gëmi jàmbur dafa bokk ci lu ñu fas. Ñun suñu pas-pas loolu daf cee bokk. Li ñu gëm, weddi ay gëm-gëm yu wuute gëm-gëm bi ñu war a gëm, loolu mooy première. Lépp la ñuy weddi, lépp lu normal rek dañ koy weddi. Bu ñu sonal ak vexé gëm-gëmu jàmbur, gëm-gëm yépp la ñuy weddi ba mu des benn bu jub bi ñu war a gëm. Yi ci des yépp dañ koy weddi pour nga noppalu quoi. Du loolu duñ ko bàyyi jamais de la vie. Loolu moo ñu tax a jug, weddi lu normal, weddi rek lañ ci xam. Ñun xamuñu ci leneen. Beneen gëm-gëm bu fi mën a ne bu wuuteeg bi ñu war a gëm, dañ koy weddi ba mu set, sànni ca mbalit ma pour nga noppalu. Ñun dañuy weddi. Ah waaye buñ maslaawuñu kenn, naxante wuñ ci affaire yooyu. Yooyu moom maslaawuñ ci, jéemuñu ci kii, parce que ku la ne dama koy maslaa tey, bu subaa moom la lay wax nga koy dégg, ndax loolu mooy li ñu gëm. Bu ñu nekkoon 1 milliard de gëm-gëm tam, yépp la ñuy weddi ba mu des benn bi ñu war a gëm, te benn dong la ñu war a gëm. Yi des yépp dañ ko war a weddi. Foofu lañu nekk. Yooyu maslaa wuñ ci, naxante wuñ ci, wutuñu ci jàmm, wutuñu ci dara. L'essentiel ko danañ ko weddi, danañ ko war a weddi, jeex na. Bu dee loolu ngay tuddee vexé moom, bul jar ngay sonal sa bopp. Ñun dañuy vexé, kon dañuy vexé gëm-gëm yëpp. Duñu yem sax ci vexé, mais dañu leen di dajji sànni ca mbalit ma. Yooyu yëpp la ñuy dajji sànni. Benn rek moo fi war a nekk, boobu rek la ñuy samp, yi ci des yëpp dañ koy dajji. Yow nag xawma boo ci bokk, boo bokkee ci yee ba nga xam ne sa gëm-gëm boobu moom ca mbalit ma lañ koy yóbbu.
Waaw mbokk yi, def naa ñun ñoo ko dégloondoo. Kii moom mooy grand Cheikh Dia, macha Allah, yàlla ko Yàlla sàmm, wattu ko. Li mu wax ni dafa dëppook ay aaya alquran. Yàlla subhanahu wa taala dafay wax ne: wa man yakfur bi taaxuuti wa yumin billah faqad istamsaka bil urwati l wusta lam fisaama laha. Yàlla mu ne: fa man yakfur bi taaxuut, gisoo képp koo xamante dangaa weddi lii ñuy wax taaxuut. Taaxuut mooy lépp looy jaamu te du Yàlla, lépp loo jox palaasu Yàlla, loolu taaxuut la. Kon Yàlla foofu la njëkkee. Mi ngi ci aay yi nga xamante ne daanaka nit ñu bari mën nañ ko, mooy ci ayatul kursi. Wa may yakfur bi taaxuut, képp koo xamante da ngaa weddi taaxuut, wa yu'min billah, gisoo nga wedd, nga gëm Yàlla. Kon da ngay njëkk a bale, nettoyer ba pare nag soog fa saxal ngëm Yàlla. Yàlla mënoo koo gëm di ko booleeg leneen, déedéet, mënoo koo booleeg leneen. Beneen aaya bi nga xamante ni daf koy dëppool wala beneen wax, Yàlla li muy wax laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah li muy firi moom mooy laa maabuda bi xaqin illallah, amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Kon Yàlla rek lañu war a jaamu ci dëgg, mi ngoog. Kon dangaa dàq foofu noonu, laa bi nafyu la, ah illallah nga isbaat. Kon dangaa dàq ñuy jaamu keneen ku dul Yàlla, saxal ne Yàlla rek lañu war a jaamu. Kon weddi foog mu am, weddi foog mu am. Kon bu leen sonn yéen ñi nga xamante ni yéenay commentaire naan ay mandoog nangam nangam. Laa ilaha illallah dafa weddi ba pare saxal. Wa may yakfur bi taaxut dafa weddi ba pare saxal. Kon ci loolu lañ nekk. Nit ki mënoo ne yow da nga fay nekk di fi saxal ay bokkaale Yàlla, ay bidaa, ba pare nga ne kenn du ko weddi. Pour lan? Wala yéen yéen ay nit, wala yéen yéen a sañ loolu, saxal say bidaa ay nit di la ci topp, saxal ay bokkaale ay nit di la ci topp. Léegi nag keneen amul droit moom weddi loolu. Laa ilaha illallah. Lii mooy ban nattukaay? Ñiy woote woo ñàkk a julli, ñàkk a woor, ñàkk a dem màkk, ñàkk a jox azaka, ñi ngi continuer di am ay mbooloo ba pare di ko layal. Léegi ñi nga xamante ni ñoom dañoo gëm ne li Yàlla wax, dañu war a julli, dañu war a woor, kenn warul wax loolu. Kenn warta wax ne ñee li ñuy woote du dëgg. Pourquoi? Laa ilaha illallah. Barakallahu fiikum wa jazakumullah xayran.